Li ma ci yéem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafaa rashidun, def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax. Jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaay, ku ne xam ne Abubakar la jublu junj foofu. Bu mu ñëwee ci Omar, bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko natt la, ndax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay. Waaw, bi muy tagg Seydina Ousmane, tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattali, mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay. Ana nu mu taggee Seydina Ali? Dañ ne alal qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay. Bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp, ginnaaw bu saxaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg, ndax dañ ne ala saxaaba zawil ijaaba yawmal kaaba ridal sanaay. Dooge nag dajale saxaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami. Waaw, lu xar baax la xasida googu.
Yéeme na.
Waaw, dafa xar baax lool. Nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi, xidma bi, tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg waa ngi ne leer na ci jës bu bi, leer na ci mawaahibu bi, waaye boo xoolee ba ci salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, demal nga jëli ba tey tagg yi muxaddamaat.